Jazakum allahu xayran cheikhana. Kii mi ngi tudd Sëriñ Mbàkke Silla di woote Tuuba. Nee na moom daal dafa bokk ci say soppe yi te Yàlla dongu tax. Nee na nag dafay jàng ci téere fiq yi fi nekk ci Sénégal, ñuy wax ni fala tajuuzu salaatu inda alquburi la fardan wala naflan. Continue ci ibaara ba mu gudd, mu ni loolu nu ko lislaam di dégge.
Alhamdulilah, Sëriñ Mbàkke Sylla moomee ca Tuuba ak mboolem mbokk yi feeñal seeni cofeel ak seeni ñaan ak seeni ittewoo, Yàlla na sunu borom tabaraka wa taala boole ak cofeelam te boole ñu defal nun ñëpp tawfiq. Laaj boobu yi nga xam ne da nga ko wax ci kàllaam ak arab, mooy li mu wax ne da koo gis ci téere yi nekk fii ci Sénégal, te loolu mooy téere yi nga xam ne dañoo nekk ci njërum al imam Malik. Li mu wax noonu mooy daganul ñuy julli fi bàmmeel, moo xam jullit farata la wala jullit naafil la. Ok, noonu la nekk ci téere bi. Su ko defee nag loolu mu jaadu ñu dégg ko. Julli fi bàmmeel mooy lan? Mooy ñëw ba agsi ci bàmmeel bi, moo nga di ko dàkk di jullee foofa fa béréb ba ci boppam. Loolu moom dañ koy tere, boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci tere loola. Bàmmeel ku fa ñëw ba agsi ci boroom foofa, la nga ko war a def moo di ñaanal ko. Soo ko ñaanalee day boole nga aw yiw wu bari, def nga li nga xam ne mooy sunna, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ñu ziyaare ay xabru gannaaw boo xam ne tere woon na ko. Kon ziyaare gi moom digle na ko. Mu wax ne loolu dana tax nit ki fàttali ko àllaaxira. Kon loola lu baax a baax a baax la. Soo fa taxawee nag ñaanal ko boole ca, def nga lu dëppoo la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. Kon sa jëfee sunna googi am nga ca tuyaaba. Ka fa tëdd itam sa ñaan googi mën naa doon loo xam ne lu koy jariñ la, ndax ñaan day jariñ ka nga xam ne dafa génn àdduna comme ni muy jariñe koo xam ne dafa nekk fii ci àdduna. Léeg-léeg nag am béréb boo xam ne dafa jege aku xabru te du xabru ba. Lu mel ni léeg-léeg nga gis ay jàkk yoo xam ne dañuy rob ay nit ci ab koñ wala ci kuuru jàkka ja wala ci biir jàkka ji, waaye fekk am na li ñu tudde xaa'il, muy ab miir wala aw sàkket wala lu mën a doon loo xam ne dafa dox diggante xabru ba ak jàkka ja. Su boobaa ka nekk ci biir jàkka ja di julli duñu wax ne day julli fa xabru ba, ndax xabru ba feneen la nekk, jàkka ji nekk feneen. Lu dul nag su fekkee xabru ba nag daa nekk ci digg jàkka ji moom, nga xam ne nit ki mënut a jóge fenn ba du ko jublu. Su nekkee ci digg jàkka ji te mënee su ko sàkkal benn pexe it, nit ki day seet ci biir jàkka ji ab koñ boo xam ne fa lay jullee, na góorgóorlu daal ba xabru bi moom bu mu ko def xiblaam, lu dul su fekkee ne ab miir dafa dox seen diggante. Loolu daal mooy li ci mat a dolli ci masala bi ñu xam ko, ndax su ñuy julli fa bàmmeel ya rek ñu bare bari dañ koy dégg ne fépp foo xam ne bàmmeel jege na fa wala mu nuru ne ña nga bàmmeel baa nga béréb sàngam rek gisatu fa mën a julli, waaye fekk mbir ma nag demewul noona.
Waffaqakum allahu cheikhana lima fihi alxayr walsalaax wa baraka allahu fikum.